واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci taxaw ak sunuy gan yoo xam ni gan yi Cheikh Ahmad Bamba lañu, waaye gani sëñ Muntaxa lañu, waaye gani waa Touba yépp lañu. Mu doon gan yoo xam ne ñu ngi jóge fële ca Gàmbi, ñu ngi jóge ca réewum Gàmbi. Mu doon ñoo xam ni it ay borom xam-xam lañu ci min akbar wa ashhar xamalatil ilmi ci Gàmbi la ñu bokk. Am nañu fi ne ñoo xam ni ñu bari dañoo bokk ci al majlisul ala li shu'un al islamiyya, ñii bokk ci di yore njàngale mi ci tadaamun ak yeneeni école, ay daara yu mag yu nekk Gàmbi. Fi nekk ñëpp toll nañ ci fanweeri nit ak lu topp, waaye ñëpp rek min mashahiri ahlil ilmi fi Gambia. Ñu ñëwoon Touba nag ngir ziyaara, ndax dégg-dégg bi ñuy am ci dëkk bi ak xibaar ya nga xam ne dañu koy jote foofa muy aju ci Touba. Ñu bëggoon nag ñëwal gisal seen bopp li fi ne, gisal seen bopp ñi fi ne, gisal seen bopp it ni nga xam ni noonu la am njàng ak njàngale di doxe fii ci Touba. Yàlla def na démb la ñu yegg si, sëñ bi ci boppam, sëñ Muntaxa, moo leen dalal fële ci kër sëriñ Touba gi. Waaye it seen lépp rek moom moo leen taxawee lépp. Ñu nekkoon nag ziyaare si fii ci daaray Kaamil gi nga xam ni moom la sëñ bi dénk Cheikhna Cheikh Muntaxa Jatara, Moustapha Jatara. Ñu fekk fi doomam ñi nga ak ñi koy jàppale ci liggéeyu daara ji, muy sëñ Xuseynu Jatara. Mu dalal ñu, won ñu mbooleem maktabaat yi fi ne ak secteur yi nga xam ni moom la ñu ni ñu classé téere yi yëpp rek. Alhamdulilah, ziyaare nañu ko ziyaare bu yaatu, defal nañu ci ay explication yoo xam ni it yu yaatu la, présenté nañu daara ji, présenté nañu barab bi. Kon mbokk yi, ngeen xam ni mbokki Gàmbi lañu, ngeen xam ni ñoom ñëppit min kibaari xamalatil ilmi ci réewum Gàmbi ci la ñu bokk. Ñoom kon ñoom ñoo fi ñëwoon ziyaare si Touba tey jii ci ajjuma ji. Kon dana ñuy jox ki nga xam ni mooy sëriñ sëñ Ousmane Diop pour moom it moo am kalima goo xam ni da koy wax niyaabatan an.
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbi wa sallam. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi njëkk a sant, di nuyu, di gërëm ki nga xam ne moo ñu dalal fii nii si maktaba fii nii si Daaru Kaamil. Ñu ngi koy sant ak ku nga xam ne moo ñu jiite di ñu wan yoon bi, ndax wax na si biir waxam loolu moo nekkoon suñu xel. Ñu ngi Gàmbi, dañ daan dégg Touba, di dégg xibaar bi. Xibaar nag am na yuy wér, am na yoo xam ne duy wér. Waaye nag soo bëggee xam xibaar bi dafa wér wala wérut, foog nga dem ba fa xibaar bi cosaanoo. Te tey nag foofu lañ ñëw nii, mooy Touba si boppam. Di sant bu baax, ndax lépp loo xam ne moom lañ doon dégg, am na loo xam ne lu wér la, am na loo xam ne lu wérut. Waaye nag la nga xam ne mooy lu wér, ñii wax nañu ko, leeral nañ lañu lépp. Kon ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Démba oustaz Fati am na kàddu yu mu wax, man mii daf ma dugg bu baax a baax a baax a baax, ndax wax moom su xasee jëb rek day dem si ngelaw li, ngelaw li nag yóbbu ko si noppa yi, noppa yi segg ko, xel yi jël la nga xam ne moom lañ soxla, la des ñu sànni. Waaye démb fii man bu ma fi yegsee, ndax buñ yegsee man suma bopp daa am lu ma yëg. Waaw, yëg naa lu rëy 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 rëy, rawatina nag tey bu nga xamee ne ñëw nañ dugg fii nii, ndax si jumaa ji tey buñ jullee fajar, maa ngi ko doon wax imaam bi, ma ne ko ñun Gàmbi lañ jógee. Booba man maa ngi ànd ak Xaadi Jàmme, ñun ñaar rek ñoo àndoon bu ñuy julli si fajar, ñeneen ñun ñoo leen jiitu. Waaye buñ sëlmalee, imaam ñaan ba pare, toog si wéeru si pila bi, ñun ñu dem nuyu ko. Waaye la nga xam ne moom laa ko wax, ma ne ko ñun de ay gan lañ jógee Gàmbi. Yàlla def am na kum toogaloon, mu ne moom nekkoon na Gàmbi, waaye lam waxee gëm naa ne kooku nekkoon na fa, yàggoon na fi tamit. Ndax wax na dëkk yoo xam ne fa la nekkoon, daan na fa jaar di liggéey, moom ab ñawkat la woon. Waaye lam wax mooy dëggal ne moom nekkoon na Gàmbi. Waaye si gàttal, Touba Ñun daan nañ dégg Touba, Oustaz Fati mu ne wax na si soose, mu ne nakarolem niŋ a ye a tara ite be Gambia, i ka dulal jura i maŋ futa Touba, wo mu nakarol ti. Anduŋ ala kumoo ñiŋ mu tooñal ti. Haa, nga nekk Gambia, man loolu laa wax sëñ bi tey, imam, ma ne ko ñun ñu dëkk Gambie, Gambie mu ngi mel ni làmmiñ si biir gémmiñ, noonu la mel si biir Sénégal. Ñu nekk foofu, juddu foofu, màggee foofu, di yëngatu si mbir xam-xam, dem di ziyaare yeneen place yi, yegg suñ fii nii. Kon daal dafa am nit ñi mun nañoo xoolee beneen bët te mun nañoo duut baaraam tam, te suñ ko defee tam dëgg lañ wax. Lii bokk na si lu tax ñuy ñëw fi. Man nag bii du suma première fois ma ñëw fii nii. Jaar naa fi ay yoon di dem Kokki, waaye nag jumaa ji julli naa fi ñaari yoon. Lu ko waral suñuy egg si waxtu julli lay tombé rek ñu wàcc fu julli door a continuer. Xam nga ne ku ne ànd ak mbooloo, yow munoo bedde ko ne man xaaral ma toog fii. Waaw, lii moo waraloon su ma ñëwee rek dañuy continuer ba suñ mission jeex foofu, ñu ñëwaat rombaat dem. Waaye nag bañ waxee ren ne dañuy jaar fii nii, dañuy ñëw fii nii def ko ziara xaas boobu, wafd bi amul nag kenn ku si am sikki sàkk. Ñëpp a si kontaan. Am na ñoo xam ne bëggoon nañu ñëw sax waaye mën nañu ñëw, te gàllankoor moo tax mën nañoo ñëw. Waaye nag ñin ñu nga xam ne ñoo présenté wafd bi dafa pel ñoo ñëw, dafa mel ni présenté nañ mboolem ña nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñ. Kon ñu ngi leen sant di la gërëm, di la delloo doole sant rek taxawaay bu nga taxawoo si mbir mi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di ñaanal nag képp koo xam ne mu ngi fii ni, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii si maktaba bi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax yaatal bu ñu yaatal ak teeru bu ñu teeru fii ni ak won gu nga xam ne moom la ñu wan fii ni. Ñu ngi si sant Yàlla, di yéemu nag bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yéemu nañ bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax nag, di am mbégte lool ci seen teewaay ci barab bi, ànd kook suñu kilifa gi docteur Abdoulaye Sané. Wax dëgg Yàlla, seen teewaay nekk na teewaay boo xamante ni day wane Sénégal ak Gambie benn lañ, ndax ni ngeen teewee nii teewaayu Sénégal rek la, ndax seen jëmm yi ku leen xool xam ne ci biir Sénégal ngeen nekk. Kon nag ñi ngi am mbégte lool ci kilifa gi nga xamante ne mooy kilifa ak barab bi, di sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy responsable bi. Kon nag bu ngeen fi ñëwee tey di ay boroomi xam-xam, ñëw ci kër goo xam ni këru xam-xam la, kon seen kër la. Kon lépp loo xamante ni taxawaay la boo xamante taxawaay xam-xam la ci yoonu murit, daanaka fii lay balloo. Ñu ci baree bari ci ay maanaam njaboot Seexul Xadiim, di sëñ Tuubaa, di ñenn ak ñeneen, ñu ci bari seeni histoire bi ngi fi, te ak mbooleem xam-xam yu baree bari yoo xamante ni dañ koy soxla woo ñu ngi fi. Naam, damay wax ne am na ci ay étudiants yoo xam ay Gambien lañ, dañuy ñëw fii lu baree bari ci bibliothèque bi def ay recherche. Kon nag bu ngeen fi ñëwee tey nekk ay boroomi xam-xam, ñu daal leen fi ànd ko kilifa gu tedd gi sëñ Abdoulaye Sane docteur. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci ndigalu kilifa gi nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Diatara. Moom nag wax dëgg Yàlla am na ci bégte, ndax bu sañoon lii di am, ndax su leen neexoon rek ngeen a jaar jàll, waaye nag taxaw gi ngeen fi taxaw, xam li xew Touba, xam li fi nekk ci xam-xam, ngeen ñëw ci, loolu bégte la. Di leen ñaanal Yàlla ci barke Seexul Xadim, lépp li ngeen dox ci ay jéego rek Yàlla barkeel ko, yombal seen mbir yëpp rek bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, leen ñaan Yàlla muy am chaque année ngeen di ko def, ndax lii wax dëgg Yàlla dafa rafet. Di leen koy chaque année ngeen di ko def, ndax it am na sax ay année yoo xam élèves yoo xamante Gambie lañ jógee def délégation bu mag ñëw fii di siyaare bibliothèque bi. Chaque année dañu fiy ñëw ay élèves yoo xamante ni école bu mag la ci Gambie, dañuy ñëw fii def ay gëstu, di def ay visite pédagogique yu am solo ci barab bi. Kon nag bu ngeen fi ñëwee yéen di ay borom xam-xam, ñi nga xam ne diggante Gambie ak Sénégal lépp benn la, borom xam-xam yu nekk foofu ak yu nekk fii yëpp benn la. Ñu ñaan Yàlla suñu borom loolu continuer loolu wéy, leen ñaan Yàlla mu am muy am ay yoon yoon ñëpp di àndandoo di ko fekk si bi jaay Seexul Xadiim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.